Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Dalal jàmm di l'hôpitalu Géejawaay bi na fa Delta ba dalee du jàmm. Firnde li mi ngi ci Le Quotidien. Ubbil yéenekaay bi, reportage bu yaatu la xëyee ca centre de traitement épidémiologique di CTE ba ci hôpital Dalal Jàmm. Nee nañu troisième vague ma nga fay def lu dara jarul. Kaaye bari nañ fa, nit ñi fay faatu ndax mbas mit bari nañ fa. Fajkat yi ñoo ngi dëkkee tuñ tuñ gu amutub àpp ngir mën a sauver malade yi nekk dans le coma wala ñi nga xam ne dañ leen a sampal ay oxygène ngir ñu mën a noyyi. Professeur Louise Fortes di responsable CTE ba di xamle ci journal bi ne ci jamono ji ñu toll ñoo ngi tàmbale yëg coono bi. Docteur Fatoumata Ba mi jiite service réanimation dolli ñu ci ne li wuutale troisième vague beeg ñaari weesu moo di jeunes yi feebar bi di tëral ñu fiy ñëw ak jigéen ñu wérul yi. Yëf yi ci troisième vague bi la gën a bare. Ñàkk nañu fi ñetti jigéen ñu wérul, ñàkk fi ay liir. Suur soi nañu wax jànge noone nag jigéen ñi wal na lool ak mbas mi mooy équation bu rëy bi ñu war a lijjanti, ne am na ci ñoom 10 ak lu teg yoo xam ne feebar bi da leen a daaneel, ñu wan na lor dañu leen a mujj césarienne. Am na benn femme enceinte boo xam ne mook liir ba mu ëmboon dañoo mujj faatu. 25 doomi aadama, L'Observateur nee nañu ñoom la coronavirus bi faat ci réew mi ci 48 heures yi ñu génn. Am na it lu ëpp 1000 doomi aadama yu feebar bi tëral ci Sénégal. Professeur Ibrahima Niang di socio-anthropologue di ñu wax ci xët mu njëkk journal Tribune ne nit ñi ñuy wax ne ñoo ñàkk seen bakkan ci coronavirus bi bés bu Yàlla sàkk ëpp na ko. Ñii faatu ci mbas mi daanaka leen rek la ci, waaye ñi Covid 19 bi di rey ci réew mi bés bu Yàlla sàkk, professeur Niang ne bu ñu doon wax lépp bu ko nit ñi déggee jàpp seen gémmiñ. Docteur Cheikh Tacko Diop mi jiite hôpital Fann mi ngi leeral ci Walf Quotidien ne ñi coronavirus bi daaneel sonal leen ba ñu yóbbu leen réanimation, ñaare ñi ëpp ci ñoom ñàkk wuñu. Ñàkk yi ak fi ñu toll ci réew mi, Vox Populi nee nañu ministre de la Santé di Abdoulaye Diouf Sarr wax na ne ñàkk yi ñuy ñàkk nit ñi contre Covid 19 bi campagne bi tàmbalee ak léegi rombagum nañu 1 million yi doomu aadama bu ñàkk. L'Observateur nañu suñum réew di Sénégal mooy ñetteelu réew ci Afrique de l'Ouest bi ëpp lu mu vacciné ci askanam. 1 million yi doomi aadama yu teg 20,569 ñoo fi ñàkkoogum. Matuwaay ak mesures yi ñuy jël ngir xeex feebar bi, Aminata Touré nee na bu ñu xalaate yegg mukk ci semi confinement. Walf Quotidien nañu moom premier ministre Sénégal ba woon di Mimi Touré démb la yëkkati yooyu la kàddu ci rajo Futurs Médias ci émission Grand Jury. Nee na Sénégal warut a signé baa muy toppandoo yenn mesures yi ñuy jël ak di ko doxal ci réewi tubaab yi, ndax suñu réew di Sénégal koom-koom gi ak ni mu tëddee mayewu ko, ne 90 % ci économie Sénégal ci secteur informel bi la wékku. Le Mandat nañu moom Aminata Touré wax ne ci waxi troisième mandat bu président Macky Sall gi ñuy wax ci réew mi bu yàgg ba léegi, nee na xam na léegi li tax ba bu président Macky Sall déggee waxi troisième mandat du ci am lu ko neex, ndax bu ñu fi nekkee di ko lijjanti nekk ca di wax guddeeg bëccëg dañuy dem ba fàtte am na yeneen farata ci réew mi te am réew di politique rek. Le Quotidien bind ne ndombal tànk Conseil économique, social, environnemental am déet la ci Aminata Touré yamale, ma ngay wéy di défendre ba léegi président Macky Sall. Président Macky Sall ci xët mu njëkku la Sénégal, journal bi bind ne yamaleeti na waa Benno Bokk Yaakaar yi nga xam ne ñu bari ci kàngami ci coalition bi ñoo ngi leen di dégg kenn ku nekk ca sa gox, ca sa diiwaan nga yëgle sa candidature ci élection locale yi déwén yi. Nee na leen nañu ko dakkal, toog te déglu dogal bi nga xam ne conférence des leaders dana ko ca jël. Ñu jël journalisé ko gis ci xët mu njëkk ma Cheikh Mbow moo jiite kuréel gii di COSYDEP. 30 milliards ak yu teg li ñu bëgg a jël ne dañu ci yutal élèves yi ay tenues scolaires. Loolee la xëy di jébaane, ndax nee na xaalis bu ne toll am na feneen fopp solo fu mu xaj ci njàng meeg njàngale mi. Mënees na cee tabax yeneen salle de classe, mën nañ cee wut ay table banc, tabax ci ay toilettes ci école yi, ba ci sax fay ci jàngalekat yi bor bi ñu dëkkee sikkimo état bu Sénégal. Cheikh Mbow ne programme bi dooleel artisanat moo ko tax a jóg, waaye du dooleel éducation bi, te sax booy seet ba seet amul dara lu mu mën a yokk ci performance élèves yi. Étudiants yi ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, xibaar bu leen di neex mi ngi ci Libération. Njiital kudd centre des œuvres universitaires bu Ndakaaru di Maguette Sène ma nga fay xamle ne juróom-ñetti pavillon yañ doon tabax ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru pare nañu daanaka. Entrepreneur bi koy liggéey nee na liggéey bi dina pare ba mu jébbale ko fii ak weeru décembre. Liggéeykat bi liggéey lu nekk ci lamb te wàccub liggéey bërki démb di Mbaye Guèye, ki njëkk a dégg Tigre de Fass, journal yu bari ñu xëyandool xëy nañu ko tàgg. Bokk na ci Les Arènes mi bind ne vrai tigre dem na, ci 70 atam ak juróom ci la faatu. Soleil national nañu segg ga noppi naa xiiru. Moom Mbaye Guèye, Soleil national mi ngi ñuy xamal ne benn journaliste bu doon liggéeyee la Soleil, ñu naan ko Yamar Diop, moo ko tuddee woon Tigre de Fass. Bésu 15 ci weeru sulet 1968 ba mu bëree combat bu miti ba ak sa njàmbur ca arène Maxari Thiam, ba ci ëllëg sa ca la ko turu Tigre de Fass toppe.
Sedima mi leen di jagleel seen aliment bétail.